نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, am mbégte lool ànd ak yéen comme ni ñu ko doon defee depuis ci suba ak léegi, di wër kilifa diine yi, rawatina muxaddam yu Baay fii nga xam ne moom mooy ci Medina Baye. Ñu ñëw seet si keneen koo xam ne nii itam kenn du ko présenté ci mim réew, ndax min nañ ko ci faydu bi, waaye min nañ ko foofee nga xam ne fa la ñu nekk itam di Ndakaaru Njaay. Foofu yëpp tam incha Allah rabbi dinañ fi ñëw. Dañu koy bàyyi mu nuyoog internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel. Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye la ñu ko duppee. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ndokkeel bu baax itam ci gàmmu gi.
Alhamdulillah, ñun tamit ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, di leen ndokkeel ci li ñu bokk ñun ñëpp, ndax kii mooy rasulul insaniya. Waaw, yonantug, dégg nga, doomi aadama la wala yonantug nit la. Kon nag bés bi ñun ñëpp ko bokk. Ñu ngeen ñuy ndokkeele, ñun tam ñu ngi leen ndokkeele noonu. Di ñaan seen yëngu yi ngeen di yëngu, ngeen di def yéen tamit seen wàll, dégg nga, ci tasaare, dégg nga, dëgg ak tasaare mbaax. Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Alhamdulilah, jërëjëf.
Alors li ñuy tàmbalee nag li nga xam ne moom mooy jotaay bi, dañuy faral di dégg Cheikh Abdoul Aziz Niass, l'homme parfait. C'est bon, voilà. Cheikh bi, dañuy faral di dégg à chaque fois ci say waxtaan ngay faral di wax naan Baye Niass l'homme parfait. Dañoo bëgg rek nga tënkal ñi ko ci kàddu yooyu nga xam ne moom ngay yëkkati saa su nekk di ko def ci nopp nit ñi pour ñu mën a comprendre fan ngay waxee, ci ban dimension ci Baye Niass l'homme parfait.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillah mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Waaw, kontaan nañ ci li nga wax, ndax doomi aadama moom rek la Yàlla soxla, te képp ku fi ñëw te du yonantu rek am na loo indaale. Su la Yàlla dimbalee nag, defal la déclic, nga yëg ne am na benn potentiel latent buy nelaw ci yow, te da ngaa war a jóg pour réactiver ko, comme ni ko tubaab yi waxee. Loolu bu la Yàlla dimbalee ba nga réactiver ko, Yàlla dimbalewaat la ba nga désinfecté li taq te bokkut ci yow, ba tëjalaat la ko, nga góorgóorlu tamit ba loolu di continuité ci yow, mën nañ la tuddee l'homme parfait. Moo tax yonantu yi moom set wecc lañ fi ñëwee. Ku dut ñoom rek tendance bi mu ngi sa biir, waaye bu la Yàlla dimbalee nga def ay effort bañ désinfecté loolu ba kastel la ko, nga góorgóorlu nag loolu sax, mën nañ la tuddee l'homme parfait. Loolu nag pour ñu confirmer ko, dañuy xool nag, dégg nga, sa dund yow ak sa bopp, sa dund yow ak say morom, sa dund yow ak sa borom. Parce que doomi aadama ñetti relation yooyu rek la am, wala ñetti compte yooyu rek la am: yow ak sa bopp, doo ci rendre compte kenn ku dut sa bopp, si ngay quitte ak sa conscience. Yow ak sa borom, doo ci rendre compte kenn ku dut sa morom, sa borom, te si ngay wàccoog sa bopp. Yow ak say morom tamit da ngeen soxla benn cohabitation. Te loolu yëpp nag kiñ naan insaanul kaamil, te loolu war na, loolu tëjaluñ ko kenn, ku ne mën na ko doon. Ci ñetti compte yooyu ci la ñuy confirmer tamit ne dëgg-dëgg nii kii nit ku mat la. Te ànd ak sax doomi aadama yi dañ naan nit matut, waaye dafay góorgóorlu pour mat. Waxuñ ne nit matul à vie, déedéet, dafay góorgóorlu pour mat. Te Yàlla nee na képp ku góorgóorlu pour mat rek ma mottali ko. Kon nag boo demee ba mat, li ñuy xàmmee ci yow mooy sa sens yëpp day fonctionner selon yow sa bëgg-bëgg bopp. Maa ngi koy wax léegi ne nit Su fekkee ne nit ku mat la, insaanu kaamil la, dégg nga, doo mën a doon figurant, doo mën a doon déchet humain, dégg nga, ki nga mën a doon mooy dirigeant ngay doon, wala acteurs yi, wala décideurs yi. Te Cheikh Ibrahima Niass dañoo gisoon ne dirigeant la woon, acteur la woon, décideur la woon. Loolu nag li déclenché woon yëpp loolu ci moom mooy fond bi nga xamante ne Yàlla dimbali na ko ba setal ko. Te ba muy ndaw la wax ne maa ngi sant Yàlla mi ma teel a déy sama njub yi. Njubam woowu nag la toog ñaan Yàlla ne Yàlla dimbali ma ma tasaare ko ci àdduna bi, te def na ci résultat yu mucc ayib. Yooyu yëpp nag mission bi du dara lu dul ñun ñëpp a ko bokk. Mooy képp kuy jullit rek, yonent bi ne ko ballighuni walaw ayatan. Waaw, même bu dee benn aaya wala benn xadis boo leen xam ci man, jottalil ma ko. Kon yow mission bi bokk nga ci, jullit ñëpp la. Ñu ñëw ci islam, ñu ñëw ci tariqa tijaan, quintessence bi képp ku ko jot, Cheikh Tidiane nee na nang ci wax ba ñëpp dégg ko te oo ci nit ñi, ndax mooy objectif bi. Loolu tamit yëkkati nañu, dégg nga. Troisième bi nag, bàyyi moom dëgg la, te ku dox ba gis dëgg war ngaa taxaw ne lii dëgg la. Loolu mooy motivation bi. Moo tax doomi aadama yi ci boppam dama leen di wax bés bu nekk ci liñ leen di oo, moom la yonent bi daan oon nit ñi. Damay wax léegi ne nit ñaa ngi sonn ci cinq piliers islam yi, waaye war nañoo góorgóorlu laajaat ban résultat la def ci ñoom. Ndax yonent bi wax na ne, dégg nga, inna salata, dégg nga, sillatun baynal abdi wa rabbi. Ñu ne julli liaison la anta jaam bi ak borom bi. Yàlla tamit ne julli dafay tere, da lay dindil, da lay tere dérapage yeeg manquement yi, julli da koy combler. Maanaam dig nañ lu bëri ci julli, nit ñee dàq julli, nit ñaa ngi fonk cinq piliers islam yi di ko doxal selon ñoom niñ leen ko jàngalee. Mais war ngaa toog laaj lan la ma defal. Waaw, war nga ko laaj. Moo tax damay wax nit ñi di leen tontu ne leen képp koo xamante ne cinq piliers islam yi matal nga ko, bul yaakaar ne doy na, da nga confirmer sa identité en tant que musulman. Mais nag sa fond mu ngi lay laaj ndax jaamab Yàlla nga. Jaamab Yàlla boobu moom moo lay may nag nga àgg ci nit ni Yàlla bëgg mu mel. Moo tax nag pratique yi yëpp nag dañ naan ñi koy pratiquer ñu ngi fi, te résultat bañ soxla amul. Kon lan mooy faay bi? Am na lu des. Am na lu des. Loolu des nag mooy islaamu suufi biñ nekk. Loolu ñu def mooy baatin bi ñu nekk. Te baatin du lu ñu yëgul de. Baatin mooy li nga gis te xamoo ko. Moo tax nag mooy li ngay gis nii te xamoo ko. Xam nga dafa am sirru, am xaybu, am baatin. Sirru mooy secret, mooy li ñu xam wax ko, ñu waxtaanee ko ñun ñaar, nëbb ko ñu si des. Dégg nga, xaybu mooy li ne sama poos bii. Xam ngeen ne am na lu sam nekk sama poos, borom a ko xam, te kum ko waxul xamoo ko. Waaye baatin mooy li ñëpp di gis, di def ak ñoom tampon suba ngoon te xamuñ lan la. Loolu ngay doyee sa moromi doomi aadama pour mu xamal la li ngay gis nii te xamoo ko, parce que regarder ak voir du benn. Regarder ak voir du benn. Parce que regarder bët koy def, ba xool bët koy def, xel mi ràññee ko ne image bi nga gis mooy nangam, mooy nangam, mooy nangam. Waaw, waaye nag est-ce que gis nga dëgg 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 dëgg? Day tolloog li Yàlla di wax naan eh yéen gaa ñi gëm, gëm leen. Man maa ngi wax ne am na ci doomi aadama yi ñoo xamante ne oote nañ ngëm waaye ngëmuñ. Li tax ma Yàlla ne eh yéen ñaa yi gëm, gëm leen pour deuxième niveau. Loolu ban téere la koy xamal? Yooyu yaa ngi koy am ci ànd ak góor Yàlla yi nga xamante ne Yàlla may leen ñu passé foofu. Parce que liggéey bi du dara lu dul ñun ñëpp ay nit lañ, dañu soxla jàmm.
Te Mahatma Gandhi dafa wax wax du am solo. Mahatma Gandhi nee na doomi aadama buy dund sans religion, jàppal ne mooy gaal guy daw sans gouvernail. Doomu aadama buy dund sans religion, jàppal ne mooy réew mu amul constitution. Léegi nag réew mu amul constitution, intellectuel yi xam constitution lan la ci réew. Musiba ba ñuy xaar ci réew moomu triplé ko moo nar a feeñ ci nit kuy dund sans religion. Même bu amee ay diplôme, même bu amee xam-xam, même bu amee alal, même bu amee juddu gu rëy, même bu amee si même na doon célébrité, nañ ko siiw, loolu du dara. Faw nga takku ci religion pour gën a mën a jëriñ sa bopp, jëriñ jaami Yàlla yi. Nit kuy dund sans religion, jàppal ne mooy gaal gu amul gouvernail, mooy gaal gu yëpp njëriñ bu fees dell, muy daw ci digg géej gi di tëmb. Ñàkk yaakaar gam am te nga xam ne du àgg fa mu jëm, mooy nit koo xamante ne préparé nañ ko ci sens yëpp te amul religion, bul am ci moom yaakaar. Loolu nag moo indi tey ndaw ñi dérivé ak dérapage yi yëpp, sori giñ sori religion moom moo leen ko may. Te religion, dama koy wax bés bu nekk, tubaab yi ñoo ko tuddee religare, moo grec la. Religare maanaam lu lay relier sa fond ak sa forme. Nit ki fond am dëgg la pour toujours. Léegi nag sa forme ci boppam moom, synchronisation bi mu war a am ak fond bi, problème yooyu fi lay juddoo. Ndax doomi aadama, bëgguma wax lu gën a xóot, secret dafa parfait. Secret moo ñëw ànd ak ruuxam def benn dio, dañoo parfait. Ñu déclenché, xel mee ko war a capter. Léegi nag buñ déclenché mu am rupture rek, xel bi du jël à 100%. Te bu jëlee lu manqué mu jox ko xol bi, xol bi lu manqué lay jël. Xol bu jëlee dafay jàpp wala mu bañ. Bu jàppee rek dafay jox xel mi, xel mi wax cër yi ne agir leen. Kon fee doomi aadama yi feeñ ca zahir jaar na ci yoon yu bëri, mais waa ji moo néew doole ba munu ko, dégg nga, contrôler selon ni mu ko bëggee. Waaye bu ko mënoon contrôler selon ni mu ko bëggee moom, dernière, dégg nga, manifestation yi, dégg nga, lu parfait lay mën a doon. Moo tax damay wax ne ñàkk religion bokk na ci ndaw ñi dérivé ak dérapage yëpp. Lii la: ñàkk gëmati seen bopp, ñàkk gëmati seen xam-xam, ñàkk gëmati lu nekk. Man dama koy xale yi bés bu nekk, ma ne leen yéen seen mag yi fi nekkoon 88 ba 98 ak lu gën a suufe loolu, possibilité yi leen wër yéen pour dimbali leen ngeen tekki, ñoom amuñ ko woon. Kon ñoom bu fekkee ne ci manque de moyen boobu, internet amut, site amut, pour nga gis bailleurs yi, gis université bindanteeg moom jafe woon na. Ñu gëm seen bopp, ànd ak jàmbaar ba mën a ak ci seen dund fii. Yéen ndaw ñi ngeen ñëw fi tey tàmbali 2000 ba léegi, mënoo leen am benn yaakaar ci seen bopp ak possibilité leen wër yëpp. War nañoo laaj feebar bi fan la. Xaw ma dañu amul information wala boog, dégg nga, ay figurant lañ. Te wax naa léegi bi may waxtaan sama waxtaan, ma ne àdduna bi dafa am figurant, am déchet humain, am acteur. Figurant yi mooy ñi nga xamante ne duñu ay nitu farata. Bu ñuy tëdd xalaatuñ seen yeewu suba, dañuy bàyyi ba yeewu doog a xam li ñuy def. Te loolu ëpp ci ndaw ñi léegi, moo ëpp ci ndaw ñi léegi. Moo tax bu ma toogee dégg ñu naan booy yi dañoo déterminé wu, booy yi di reculer, nga naan def déterminé wu. Booy yi déterminé wuñu. Da ngay eewu ba pare doog a wax looy loo, da ngay eewu ba pare doog a xalaat loo war a def ci jour. Nga yeewu ñu ne làmb ja rek, nga tëj sa atelier, bàyyi sa activité yëpp, même bu dee jàng ñeme kaa woon ginnaaw, parce que lii la xew xëy. Ndaw ñooñu ñëpp dajale leen, ñoom ñëpp ay figurant lañ. Ñi si des ay déchets humains lañ, mooy ñoo xamante ne li diine bañ, nite bañ ko, mbokkoo bañ ko, dégg nga, moral bañ ko, yow nga sañ kaa def. Waxoo astaghfirullah Rousseau, mais nga sañ a publier sa bopp ne maa ci nekk, loolu déchet humain la. Jeunesse boobu la ñuy wax tey naan dañoo déterminé wu, dañoo yeewu, dañoo xam seen bopp, dañuy nelaw. Benn parti moo fi des, mooy ñu mel ni yéen. Conscient ngeen seen bopp, xam ngeen média lan lay jëriñ, ngeen l'humanité lay jàngale, ngeen sonn ci dox ci ay naaj, bëgg a xool nit ñi nga xamante ñooy xalaat, ngeen génne loolu pour jox ko. Kon yéen a ngi jouer seen yéen a ngi def seen participation ci jeunesse bi. Yàlla na leen Yàlla may kattan yu gën a yaatu yooyu. Moo tax jeunesse bi, génération sacrifiée laa leen tuddee. Moo tax bu leen nit ñi di jaay ba non, jeunesse bi déterminé lañ léegi, boo yeewu nañ. Da ngay gis jeunesse boo xamante ne wala ndaw ñoo xamante ne seen apparence dafay tolloog 2024, mais seen bopp yi Tolloowul ak seen niñ solo. Yow war ngaa comprendre li may wax. Booy léegi da ngay gis koo xamante ne waaw, ay lasticri lay sol. Waaw, dàll ba ci mbubu ratewul àdduna bi. Lii daw Paris ak New York ci saa si tey moom laa sol. Verre yooyu laa takk, montre yooyu laa yor, téléphone boobu laa yor, wat boobu laa watu, chemise boobu laa sol, ba ci design bi, qualité yi rawuñ Sénégal. Mais est-ce que booy yi seen apparence liñ dajale téye ko, est-ce que seen mentalité toll na noonu jamono? Garaaw la ci Occident pour ñu attaquer Afrique, waxantuma ak la jeunesse musulmane du monde. Libertinage boobu ñu indi moom mooy arme bu gën a dangereux. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass wax na ko ay at yu yàgg ne gars yi am nañ beneen forme bu ñuy indi pour combattre leen. Teg nañ bomb yi, teg nañ char yi, léegi nag libertinage lañ indi pour kenn ku ci nekk na dund lépp lu bakkanam bëgg. Ay yawmal xiyaam amut, ay dee dekki amut, ay ëllëg amut, ku nekk rek na dund li mu yëg. Te Yàlla nag dafa lancé woon défi ne fa afa xasibtumu annama xalaqnaahum abathan, da ngeen njortu ne yéen doomi aadama yi dama leen bind nii rek après bàyyi leen noonu. Am na règlement de compte bu ñu war a daje. Ñoom ñu ñëw ne leen loolu amut, dund gi fii la yem. Libertinage ñu indi ko ba pare ne léegi ku nekk na dund lu mu yëg. Ñu xam ne dégg nga askanu Afrique duñ d'accord lii, ñu xam ne population musulman du monde duñ d'accord lii, te jaral na leen seen bakkan ñu voté ay loi pour protéger ñi nga xamante ne corrompre nañ leen, wala ñu ut ay état yu leen doxal seen politique. Muy libertinage boobu. Libertinage boobu nag ci boppam yàq na Europe, yàq na Amérique, ñoo ci gën a jaaxle. Ñu indi ko Afrique, indil ñu ko ñun Sénégal, wala boog ñëw na fi. Te loolu noonu moo indi insouciance bi nga xamante ne moom la jeunesse bi di dund tey. Te insouciance boobu may wax démb, président de la République muccul ci insouciance, milliardaire muccul ci insouciance, chef religieux muccul ci insouciance, artiste célébrité muccul ci insouciance, étudiant ak étudiante muccul ci insouciance. Xoola, amul benn doomi aadama mooy dund te muccul ci insouciance, parce que insouciance boobu nag li moom mooy waral, dégg nga, dérive yeeg dérapage yi, parce que keeroo dara, dégg nga, xalaatoo dara ci yow marqué sa empreinte, xalaatoo dara pour gis sa jeunesse am beneen màgg lu ne ci ñëw. Yooyu yëpp du ci sa souci, ci côté religieux, ci côté aada. Loolu nag bu dajee ci réew, sëriñ bi, mooy résultat bii nga gis ndaw ñu tey. Te nag dese nañ mooy yaa ngi fi, am nga loo gëm, dégg nga, am nga média, man maa ngi fi, am naa lu ma gëm, am naa ñett ñu ma dégg, keneen ki am na lu mu gëm, mu ngi fi te am na alal bu mën a financer, kële am na lu mu gëm, mu ngi fi, ministre la, directeur la, yor na ay décision. Te ñooñu buñ bàyyiwul lañ jëm, résultat mën nañ ko wane Sénégal. Alhamdulilah, Diomaye moom suñ président la ñun ñëpp, te ñun gis nañ yaram. Man Diomaye, comportement bi mu wane Medina Baye bettuma, parce que am na yar, te arab yi nee nañ ku wax feeñ, te moom boo ko xoolee apparence am di nga xam ne kii nit la, di nga xam ne kii ci famille la jógee, di nga xam ne kii am na lu mu gëm. Kon ñun am nañ ci moom yaakaar. Mais man li ma waxoon, dama lancé alerte, ndax ñun Medina Baye lañ dëkk, dégg nga, ñu xam ne ñun stabilité réew mi, chef religieux yi dañ ci jouer rôle bu rëy, muy maam Serigne Touba, muy maam El Hadj Malick, muy keneen ak keneen, ku nekk ak sa façon, mais dañ cee jouer rôle bu rëy ci stabilité réew mi. Loolu kenn mënu ko bañ. Te wax naa ko ay yenn ministre, yenn kilifa yu ma toogaloon Sénégal, ba ma ne leen waaw, milliards yu bari yi dugg Sénégal, lu ko indi? Mu ne waaw, parce que nii naa. Ma ne ko techniquement, waaye réellement li ko indi, réew mu amul jàmm, benn bailleur du fa investir say milliards. Ma ne koon jàmmi Sénégal lan moo ko indi? Mooy sëriñ si ñoo téye xale yi, daayira yi bëri, ñu tabax jeunesse bi, tabax leen ci muñ, tabax leen ci Yàlla baax na, tabax leen ci bañ a yàkkamti. Loolu moo indi ñu ne Sénégal réewum teraanga la. Réewum teraanga googu nag tubaab yeeg naar yëpp dégg, moo tax ku yor sa milliard rek daw ñëw Sénégal pour investir bi. Ma ne ko nag kon kilifa yooyu nga xamante ne ñoom ñooy jouer seen rôle, Ba Sénégal nekk ci jàmm, ñooñu dëgg-dëgg war nañ leen di bàyyi xel ba ñoom it sa la ñu nekk di ko liggéeyal Sénégal, état ñu voté budget jox ko, war na leen accompagner. Buñ ko deful dañuy dem te danañu liggéey te dañuy def son résultat, parce que liñ bëgg a def aajowul ci koom-koom, waaye nag lu war la, lu war la. Moo taxoon man may lancer alerte di leen wax ne ah, fàttaliku leen chef religieux yi benn, ndax état la ñuy liggéeyal. Buñ leen ignorer, ëllëg la ñuy xam ne ñii duñu ñu ñu ignorer, ndax poto bu mag lañ ci askan wi. Ku lay dimbali loo am war nga ko jàppale, ndax résultat bi day dellusiwaat ci yow. Man côté boobu laa doon waxee, waaye di lancer alerte tamit di wax état ne ko nguur yi passé daan nañu am yenn comportement ak chef religieux yi si di leen marginaliser wala ñu leen di tànqamlu, te ay millions doomi aadama ne ci seen loxo yi. May joxoñ président Diomaye ne ko bu fekkee ne rupture la fi indi, na góorgóorlu lii nga xamante ne maasu sénégalais yi da leen mës a naqari, rupture am na ci boole loolu, jox chef religieux yi gëdd, jox leen place, xam ne ñoom ay régulateur société lañ, xam ne ñii ay assistant lañ yu garaaw yu jéggi dayoo ci askan wi, te dañuy soxla ku leen accompagner, parce que yoruñ budget, voté luñ leen ko pour ñu assister la. Yéen ngeen yor budget, ñu voté leen ko, kon yéen seen dio faw mu am résultat bu mu def ci askan wi. Man loolu laa doon joxoñ baaraam rek, mais tamit ne leen muy Touba, Tivaouane, mu Medina Baye, bu ñu xañoon seen àq ci lañ dëkk, miin nañ ko, du tax ñu révolté, du tax ñu yëkkati ndaw yi attaqué leen. Waaye man am naa droit ne lépp lu mën a xew, ñun Baye Niass mooy suñ idole, mooy suñ modèle. Dañuy xool Baye Niass bañ ko doon def moom nan la réactionné woon. Tey boo xoolee Medina Baye, ñëw ngeen fi, gis ngeen ni mel, jarul wax, mais du bees, miin nañ ko. Ndax boo xoolee assainissement Kaolack, dañoo ñëw ba jub Medina Baye taxaw, kan la woon? Depuis jamono président yu njëkk yi la woon, mooy Cheikh Ibrahim Niass. Dafa mësoon a doon menace pour ñoom xanaa, te Baye du woon menace pour adduna bi, ndax adduna bi yépp ko soxla woon. Menace la woon pour Sénégal, parce que kilifa goo xam ne mënoo ko dagg, mënoo ko toogloo, mënoo ko jógloo, mënoo ko waxloo ci sa bakkan, kooku bu fekkee ne yow naroo njub, menace lay doon ci yow. Mooy président yi doon fekkee Baye, ñu doon jalgate àqi Cheikh Ibrahim Niass te mujjul révolté. Damaa toog benn jour, benn waaye dama: "Cheikh Aziz, yow révolutionnaire nga." Ma ne leen: "Déedéet, man kenn musuma not, kenn musul not sama xel mi ba may révolté, kenn musul not physiquement, financièrement, parce que man dama préparé sama bopp ci zéro. Su ma amee dem, su ma ñàkkee am dem." Te borom alal yi, dama koy wax xale yi, soo leen bëggee yar da ngay doylu, boo doyloo rek yar leen. Te loolu dafa fekk ñun Cheikh Ibrahima Niass jàngal ñu ko. Moo tax ñun Baye mooy suñ référence. Mboolem état yi Baye fekkee boog wala kilifa yi mu fi fekke woon ci jamono, ñëpp doon jalgati àqi Cheikh Ibrahima Niass ci ay njabootam ak taalibeem ak boppam, mais mosuñoo gis Baye révolté. Kon ñun tey waxuñ ne na jeunesse bi jóg, na jeunesse bi attaque état, na jeunesse bi mere président Diomaye. Déedéet, dama ne leen lii ba mu doon am ci jamono Baye, nañ xool nu Baye defoon ñu def ko. Mooy da doon jouer rôle bu pacifique. Waxtu wu jot lu mu bëri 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 mbooloo, réew bu pacifique la doon dund. Cheikh Ibrahima Niass, guerre Biafra fekke na ko, mooy guerre bi njëkk am 15 000 morts. Baye am fa ay millions taalibe. Lu mu leen waxoon? Bu kenn bokk ci guerre bi, boor bi ak boor bi. Am nañ nag ndimbal, mooy téye leen seen kurus te ñu ñaan jàmm. Kon nag ku am kilifa gu mel noonu doo woote soulèvement populaire. Foofu rek laa ko doon waxoon. Kon man jàmm laa doon ut, mais nekkul ne damay attaquer pour révolter loo mbokk yi.
Kon ñu bàyyi la rek nga daal di tàggoog ak internet yi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel. Naam, xat na lool ndax taalibe yi ñu ngi jógee fu nekk ci àdduna bi ngir ñëw ziyaare si la ci guddi gu tedd gi lee. Ñu ngi ci ndokkeel bu baax itam sama sëriñ Cheikh Baba Lamine, moom mi nga xam ne je me perds et je me retrouve en lui. Ma koy ñaanal moo yàgg fi lool ci ànd ak wér. Ñu bàyyi la rek nga daal di tàggoo ak internet yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel.
Alhamdulilah, yéen rek laay wax, yéen rek laay wax, waaw, surtout sans limite bii nga xamante ne amoo leen limite.
Sans limite, xaw ma kan moo ko tudd, parce que nit moom amul limite, alhamdulilah, parce que xel no limite, dégg nga. Kon tur bu doy waar la, te loolu lu am solo la. Nit warut am limite, nit warut am limite. Waaye kontaan naa ci yéen, ndax bu fekkoon ne, dégg nga, leneen a leen tax a jóg, doo leen xeeñcu jotaay yu mel nii di fi ñëw pour mën a xool la gën a ruqate gisuñ ko, ngeen génne ko. Man daal li ma leen di wax mooy média l'humanité lay jàngale, l'humanité lay dimbali, te yéen a ngi ci, ndax ay sénégalais ngeen. Man gëm naa ne doo leen mës a utiliser média pour yàq askan wi. Man loolu dama ko gëm. Moo tax yàlla na leen Yàlla gën a may doole, seen site bi gën a yaatu, ndax nit ñi gis nañ, dégg nga, marqué ngeen seen empreinte. Loolu yàlla na ko Yàlla gën a yaatal, te ñu ngi leen di seetaan, te équilibre bi ngeen am tamit yàlla na ko Yàlla gën a saxal. En tout cas daal kontaan nañ, kontaan nañ bu baax. Su fekkee tontu naa laaj.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Aziz, ñu koy ndokkeel bu baax a baax a baax ci gàmmu gi, di ñaanal itam sa sëriñ Cheikh Baba Lamine. Wax naa ko sànq, je me perds et je me retrouve en lui, ndax ni mu mel itam moom ci yoon bi. Ñu ngi ci ndokkeel bu baax taalibe yëpp yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo fu nekk ci àdduna bi ngir rek daal di ñëw ziar si la bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaanal bu baax xalifatul am Cheikh Mahi Niass, mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا.